Tabarakallahu, mbokki Oustaz TV, ku ñëw fii ci Makkatal Mukarram, bokk na ci li lay yéem mooy ngeen di gis pitax yu bari yi nga xam ne ñooy nekk fii ci xurumu jumaa ji. Pitax yi nag, gis ngeen leen nii, tabarakallahu, dañuy nekk ba ci biir nit ñi, bu nit ñi julli ñu nekk seen wet. Nit ñi tamit da ngay gis ne dañuy jënd pepp muy dugub wala lu ni mel, di ko yéene sarax, di leen ko wis. Léeg-léeg nga xool gis ay jaaykat yoo xam ne ñu ngi yor ay mbuus di jaay li ñuy jaay. Ndaw sale ngeen di seen, loolu lay jaay. Gis ngeen ne mu yor ci loxoom ay mbuus yoo xam ne nit ñi dañ koy wecceeku. Boo ñëwee di rial, lu tolloog 2000 francs, lu ko manqué tuuti la lay jaayee. Su ko defee moom la nit ñi jël di ko yéene sarax, di leen ko wisal. Tabaarakallaahu, dana yéem ñu bari nag pitax yi. Lu mel ni moom, xam naa bu ko caamee ni gisoon ca Sénégal, tabaarakallaahu, du demee nii. Waaye fii nag kenn sañu leen a laal, ndax sunu Borom mi ngi wax ci Suratul Maayida: yéen ñi gëm Yàlla, bu leen rey pitax yu mel nii wala leneen luy xeetu rabu àll wala muy njanaaw, bu leen ko rëbb fekk yéen a ngi armal di aj wala yéen a ngi ci xurum bi. Sunu Borom ne képp ku leen rey te tay ko, na nga fay lu tolloog la nga rey ci ay juru kër, ci juru kër. Imaamu Shafii, boo demee ci téeréem bu mag boobu di Al Umma, mi ngi fay wax ni ku rey ci pitax yi benn, lu toll ne gàtt ngay fay, maanaam da nga fay xar wala nga fay bëy wala lu ni mel ci gàtt yooyu ngay fay, ku rey ci pitax yi benn. Mu nettali ne loolu moom la Seydina Umar ibnul Xataab wax ne ku rey ci pitax yi benn, xar wala bëy ngay fay. Lu mel noonu la Seydina tabaarakallaahu Usmaan Ibnu Affaan wax. Lu mel noonu la Abdullahi Ibnu Umar wax. Lu mel noonu la Ataa wax. Lu mel noonu la Ibnul Musayyib wax, ne ku ci rey benn ci pitax yi nii, li nga koy fayee mooy lu tolloo gàtt. Kon loolu bokk na ci li waral pitax yi mucc ci caameen yi, tabaarakallaahu, ak njaayeen yi ak saween yi. Kon mi ngi nii, ay image la nag yu daw yaram, yu rafet. Dangay gis ñu naawandoo, dalandoo, ba ci boo demee Madinatul Munawwara moom it lu mel ni bokk na ca la fay frappé, nga koy gis, tabaarakallaahu, muy ay njanaaw. Gis nga ndaw si nii mi ngi yor mbuusam di leen ko wisal. Nii nga xamee ne noonu ngeen ko gisee, ndaw sële moom mooy ki kenn la ci ñiy jaay. Ñu bari lañu, dañu yor mbuus yi noonu, nit ñi ñëw ci ñoom di ko jënd. Buñ ko jëndee, tabaarakallaahu, wisal ko li nga xam ne moom mooy pitax yi, macha Allah. Kon tere gu ñu tere ray leen, sunu Borom ne bu leen kenn rey bu ngeen nekkee fii nii. Loolu bokk na ci li waral ñu bari fi nii te kenn du leen sañalaal. Loolu ci yenn la ci yiñ leen di won ci dëkk bu tedd bi di Màkkatal Mukarram, ci seen chaîne YouTube bi di Oustaz TV ak seen site internet bi di oustaz.net. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.